Ci livre bi nga xamante ne Ibrahima Diallo moo ko bind, tuddee ko Résistance. Ndax affaire Aziz Dabala, Wally Gano, Nabou Leye et cetera, y a toujours des rebondissements yu ci am fan yii. Mais dama gis la diva à la voile d'or, muy Coumba Gawlo Seck, mu génnee de la part de ses avocats, par le biais de ses avocats, mise en demeure boo xamante ni moom ñu ngi ci artu, ndax dafa am ñuy mën naan Coumba Gawlo nangam nangam, bëgg ko tudd ci li xew ci meurtre, double meurtre bi nga xamante ni moom moo amoon 2 ans ci ginnaaw, ba actuellement yoon mi ngi ci def liggéey bu am solo. Mais Coumba Gawlo ci ay avocat am na leen daal, képp ku ciy wax loo xamante ne yow da nga ko jublu ci sosal ko wala yàq deram wala gëm ko calomnier, yoon dina def liggéeyam te moom du ci baal kenn, parce que lii dafa doon loo xamante lu metti la, te bu ci dégg ay turam da koy naqadi lool. Looy xool, looy xalaat ci cette mise en demeure bi nga xamante ni Coumba Gawlo Seck def na ko par le biais de ses avocats?
Waa Daouda Wali, xam nga leen nag dafa am.
Oui.
Coumba Gawlo dafa def 40 ans de carrière, nekk ab waykat woo xamante ni kenn laam-laameetul.
Dëgg la.
Carrière bu am solo. Xam nga, carrière nekkul rek di tëgg concert, nekkul rek di génne album at bu jot, mais artiste dëgg da nga war a mën a gérer sa carrière.
Effectivement.
Mooy li Youssou Madjiguène Ndour def.
Wallaahi.
Borom le 3. Moom la Coumba Gawlo Seck def.
Gis naa yaa ngi wàcc le 3.
Ah, des fois nga réew mi dafa am nu mu bindoo. Des fois nga ñëw ñu laal la invitation boo xam ne doo xam fu mu jógee.
Ndeysaan.
Des fois ñu yéene la table d'honneur.
Macha Allah.
Ah, te xam nga yu moom, wax dëgg Yàlla, man damay wax, xam na damay kii nii foog nii rek.
Waaw, je vois.
Mais wax dëgg, man ak invitation yi li muy bëri bëri ak yéen a gën a am ci man, dafa ñun daal ci ndigal la ñuy dox, te dafa mel ni sëñ bi bëggul ñuy dem ci yenn yi.
Waaw.
Moo tax duñ fay mën a yegg, waaye mën naa ci wax ak di ci tooñ yu bëree bëri. Mais revenir un peu ci li nga xamante ni moom mooy mise en demeure officielle bi. Xam nga Coumba Gawlo Seck mii, ma ni la dafa def carrière plus de 40 ans. Gérer carrière am ba nim fi àgg tey. Commencé ko ca awu yam doon awu seytaane yaa ñu lëjël ba yëngal gësam bii mu génne barki Démboo Njaay. Kooku nag Aziz Dabala, dafa am deux ou trois choses ci Aziz. Xam nga nem si Yàlla Aziz Dabala, dernière carrière am, maanaam li ci mujj yépp, Coumba Gawlo mii la ko ànd ak. Voyage yi mu def yépp, Coumba Gawlo ko voyagé loo. Coumba dafa bokkoon ci groupe de danse bu Coumba Gawlo Seck. Léegi nag Coumba Gawlo bi mu wàññeekoo, demoon na këram, yëkkati fa ay kàddu ak acte yam fa defee, tout ça. Bi ñu xëyee dégg ñu naan am na waykat bu mag bu jigéen bu nekk ci ginnaaw, nit ñu commencé di ko taf, di waxi turam, di même di ko tudd, di ko citer nommément. Ci loolu la Coumba Gawlo jëlee avocat wam, daal di def lu ab mise en demeure officielle.
Officiel.
Image am la wax bu ko kenn utiliser.
Waaw.
Turam la wax bu ko kenn tudd. Ndax nee na jëf ji moom xamul sax nu ñuy defee yi. Koo xamante ni te man je peux le dire ak ñeneen ak ñeneen, Coumba bokk na ci artistes yi nga xamante ni doo ko gis mukk mu def ay bad buzz buy génne son wala clip. Coumba Gawlo est trop effacé, doo ko dégg hormis way beeg seenam yi, disque yi mu gagné, ambassadrice bi mu doonoon UNESCO, liggéey yi muy liggéey ci wàllum lutte pour militantisme féminin yeeg xale yi. Coumba Gawlo Seck doo ko dégg ci benn détail. Bokk na ci ñi ngay nawloo ci seen ay comportement, ci ni nga xamante ni noonu la gérer carrière am. Kooku bu xëyee xëy ami njaboot, ami staff, am ñu koy topp, dégg ñu koy tudd ba koy taf, c'est normal mu réagir. Donc déjà dafa jël avocat wam yabal ko ca Espagne, ka ko tudd taf turam, mu porté fa plainte. Bu dee Sénégal gii la, mu ni site yi koy tudd, influenceur ñi jàppee seen bopp ay influenceur ci réseau yi di ko tudd, ñoom ñëpp lay porté plainte, et que lu mu leen jaral moom mu jaral ko, ndax nee na turam kenn du ko tudd ci ñaawteef yii nii. Gannaaw ba mu masawaatee bu baax mbokku Aziz yi. Donc muy lu ñaaw, parce que xam nga tamit, moi finalement l'affaire Aziz Dabala, tout le monde est coupable. Waa léegi tout le monde. Tout le monde def na, yow def nga, man def naa, man amaana léegi nga dégg ñu tudd ma ci wala ñu tudd ñëpp wala ñu tudd ñoom, bàyyiwul kenn léegi. Dañuy am ñoo xam moom dañuy tëdd nelaw yeewu rek.
Et puis Coumba Gawlo mi doon na sax wut ay avocat, ah, di jàppale ko ci avocat yi.
Ak yeneen yu bëri yoo xamante ni am na ci. Léegi nag kooku tey Boo ko tuddee ak ni mu meloon ak Aziz ak ni mu changé carrément carrière wu Aziz bi, da koy metti, da koy touché. Du moom, mais ginnaaw gi la. Nee naa la kii, hormis d'être ab woykat, c'est une femme d'État buy représenté, bu doon nekk benn représentantu UNESCO ci àdduna bi yépp, liggéey ak ay ambassades yu bëree bëri, taxaw fi soutenir fi ay combats yu jëm ci xale yi, ci ndaw yi ak ci femmes yi. Léegi tey kii di collaborer ak ñu mag ci àdduna bi, nga naan ko. Moo tax man j'ai bien aimé réaction wam.
Bien sûr.
Lii la ñuy xaar ci ay kilifa. Des fois buñ la tuddee, bul exposer sa njaboot. Xam nga day am njaboot sa bopp naturel, mais njaboot bi nga xamante ni ñoom ñoo la bëgg nekk fi di defante ci réseau yeeg yooyu. Mais boo leen teeree araftu, tey leen xamal ni bàyyi leen, man dinaa ko gérer ak justice bi. Dina permettre ba yenn wax yu du jóg, yenn détails yu du am te dootuñu la tudd.
Sur ce ndax dégg naa ci audition bi moom Nabou Leye dafa ni deful, defluwul, rayul, yëgul, tinul. Mais juge yi ñoom dañoo jàpp ni Nabou Leye mii wax ji, maanaam fi mu ko teg doyu leen, moo tax ñu teg ko ci en position de garde à vue. Mais moom Nabou Leye ba léegi elle persiste, nee na moom daal xamul ko rey, reyul te yëgul sax li nga xamante moom moo xew ci mbiru Aziz Dabala. Loolu loo ko noo ko jàngatee?
Abdou, Nabou Leye.
Waaw.
Ñi nga koy toppee association de malfaiteurs, Assassinat avec acte de barbarie.
oui.
Yii mooy chef d'accusation yi ñu retenu, yi nga xamante ni sont retenus contre Seynabou Leye di Nabou Leye. L'affaire Aziz Dabala, suite sans fin. Fan la commencé woon? Attaque lu topp enquête bi di wéyandi. Xam nga, comme mbirum meurtre la, chambre d'accusation fa lay nekk, chambre criminelle. Chambre criminelle nag, enquête yi mën na durer 1 ba 5 ans, mais du génn ci 5 ans yi. Léegi nag, balaa ñuy boucler enquête bi, balaa ñuy classer dossier, dañ ciy dem ba mu jeex ci dossier bi. Dañ ciy commencer par le commencement. Bu njëkk ba, lan lañ amoon? Ku taxaw ni man maa rey, kenn rey loowu ma, dama ko seeti këram, ñuy waxtaan, mu commencé def ay kii, ñu xeex ñun ñaar, dóor ci table ba, looloo waral mu dagg paaka bi ma indaale, ma rey ko ci. Génn foofu noonu dem fekk ji Waali ca néeg ba, comme dégg na ma te gis na ma maa fi ñëwoon, da doon déglu musique, gis na ma mais déggul parce que da doon déglu musique, ma dem rey ko pour mu bañ a nekk sa témoin. Lii nga déggoon, ñu rey ko, danoo rey Waali, rey Aziz, rey gu ñaaw sax, jël seen ay téléphone yóbbu, dem ca Wave ba retiré xaalis ci ñaari ci téléphone ya. 5000 francs lañ retiré, 3000 francs. Ba ñu retiré xaalis ba pare dem seen yoon. Rey nañ ba pare doog di retiré. Ça suppose que kon téléphone ba xam nañ mot de passe su téléphone ba. Bu doon wifi, bu doon sax WhatsApp, Wave bi dañ ko codé woon, ñooñu xam nañ mot de passe ba koy tijji. Léegi nag bi yooyu amee ba pare, lan moo ci am? Kan moo reylu? Lan moo tax mobile crime am? Ba tey ci enquête yi ñu ngi lijjanti mobile bi, ndax ku nekk ak la ngay wax. Xaalis la, sextape la, lu ci mënti am, mobile bu du génn mbirum argent wala mbirum sexe. Sexe ou argent, argent ou sexe, mënu cee génn, parce que ñoom ñëpp ci orientation yi lañu jëm. Ku ci wax genre xeet wax yooyu noonu ngay wax. Moom mi ni woon moo rey, kenn rey loowu ko, nekk ci kaso bi, ñu bàyyi ko fa, amagul woon audition wu fond dossier bi, dégluwuñ ko woon ci fond bi. Juge bi nga xam ne moo ko yor def ko woon. Juge d'instruction deuxième cabinet ba nekkee ca Pikine Guédiawaye, moom moo yore bi le dossier. Mu wollu ko bindu ko dégluwaatee, moom moo tuddaat Nabou Leye, moom moo tudd Tarba Mbaye, moo ne ñii ñoo ko sant. Moom mi ni woon moom moo agiroon seul, moom moo tudd ay nit, moom moo ci tudd 2 millions, moo ci tudd 500 000 francs CFA. 500 000 laa jot ci 2 millions, moom moo ci tuddaat Nabou. Moom mi ci waxoon au tout début du Nabou, Nabou deful, kenn deful, moom maa def lii ah lii la, kookoo tuddaat ay nit. Biñ leen tuddee, réquisition day am ci téléphone yi. Diw ak diw déggante nañ ban heure. Maanaam Sonatel wala Orange, koo ci yóbbu day def liggéeyam. Indi la ñaata temps la appel yi doon durer. Est-ce que avant crime bi di am déggante nañ? Bi crime bi amee ba pare, ndax déggante nañ? Bu ñu déggantee, appel yi ñaata temps la durée? Yéen ñaar ndax gisante ngeen? Waaw, gisante nañ ci cant gi. Cant gi may na ma paas, may na ma sax 1000 francs, may na ma lii. Déedéet, paake bi moo ko jënd, man maa jënd paake bi, yow lii. Maanaam dañ leen léegi nag loolu noonu am ci yëpp. Bi mu ko tuddee, ñu convoqué lu Nabou. 2 heures de temps la ñu am ñoom ñaar yu ñu jàkkaarloo.
2 waxtu.
2 waxtu yaa nga fa woon. Yow ak Bese.
Si élément bu bees bi, kenn du moom. Est-ce que xam ne mi ngi toj dëkk bi?
Dama ne yow ak Bese yéen a ngi woon tribunal.
Waaw, ma ne si élément bu
Léegi bi ngeen demee tribunal, Nettali ngeen ñu la fa xew ak yëpp.
Moom Besel. Waaw, dëgg la de.
Léegi nag ci biir nettali bi, lu ngeen wax ak lu ngeen waxul, nit ñi tamit wari ji nañ ay information ca biir ak yooyu.
Ndeysaan.
Ah, ba Nabou Leye bi ñu koy génne teg ko foofu mu toog, ñaari garde pénitentiaire yi ñëw, te boobu 15h25 moo jot, nga xam dara xewagul woon. Wala bokk yëgu siwagul. Ñu delloowaat ko ci biir, wax amaat, ñu indiwaat yeneen wax am ca ba ni koy jëlee yóbbuwaat ko ca kaso ba.
ba coow am ci ñoom ñaar, ba coow am ci. xuloo bu
Waaw, coow du ci ñàkk. Yaa ma ni maanali na.
Waaw.
Xam nga ci kanamu yoon, xam nga daaw de des fois moo wax ma ni leen ce que yow autrui la ngay wax ca kanamu policier bala jàpp wala gendarme ba, ça peut ne pas être compte te du compter sax, mais la ngay wax ca juge ba, loolu day compter. Xam nga mën nañ la yàpp, nga indi PV, ñu indi PV wu police, nga ni signé wu ma ko, moo ko signé. Ñun la moo ko signé, nga ni waa ñu bàyyi, nga ni daf ma doon torturer. Ça veut dire ay éléments de langage des fois yu avocat yi di la jox pour ni la soo defoon ay jumte mu leer na la ni mën na laa tëj lu kaso ci PV ba nga def police wala gendarmerie. Ñoom mën nañ ñëw ci ni ñuy liggéeyee daal di la yow waxal ni dañ la kaa wax loo, waxal ni signé woo ko, ñoom ñoo la forcé woon. Léegi genre yooyu, élément yooyu noonu moo tax léegi nag yow des fois la ñuy jëlee PV ba ñuy jëlee feenee duñ ko sax tenir en compte. Li ngay wax nag ci kanamu juge bi, yaa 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 boobu la ñuy jël en compte. Loolu moo lay topp.
Ci enquêteurs yi.
Loolu moo lay topp, mooy loolooy waral des fois ñu njëkk laa tëj at yu yàgg. Après beneen révision procès am wala leneen am ci diggante bi. Ñu wàññi kii bi wala dara, te lu lay wax PV bi nga waxoon police.
Nga waxoon.
Nga ni déedéet, ñun la PV bi nga njëkkoon wax ca kii ba wala PV tel. Looloo waral ngay dégg benn enquête ñu ne la PV yi dañ cee bëri. L'affaire Adji Sarr par exemple, Ousmane Sonko, lan nga déggoon? PV bi suñu ASP yi ki ko jiite.
Kii.
Capitaine Touré.
Capitaine Touré.
PV ba keneen yoroon, PV bindu yoroon, PV ba leneen ak leneen, ñu bëri woon te da nga si doon gis yëpp wute.
Waaw waaw.
Yëpp wute, yëpp amoon ay changement ci terme yeeg yu ni mel.
Ci
Léegi nag Daouda Wali, Nabou Leye dañ kaa tuddaat. Kan moo ko tudd? Modou Lo. Modou Lo lan la xaman, lan la, fan la xamee ak Nabou Leye, lan la ñu sekk ñoom ñaar? Yooyu genre question yooyu mooy ñëw. Léegi nag selon moom Nabou ni muy tonton, ni muy défendre boppam, indi ay preuves nécessaires buy wane ni takkewu ci, laalewu ci, mën nañ ko bàyyi mu ñibbi. Comme mën nga indi ay preuve, preuve yooyu noonu enquêteurs yi bëgg cee liggéeyaat, ñu teg la ci bërëb pour surveiller la. Nabou mi ni jàppoon, 3 mois après ñu bàyyi ko, may ko liberté provisoire sous condition, parce que elle était conditionnée. Looloo tax mënul woon voyager, looloo tax mu doon dem di signer, looloo tax yu bëri amoon. Léegi Nabou Leye moomu noonu moom la ñu jëliwaat ci ngir leeral ba tey, laaj ko mu tontu, ñu dugal ko ci kaso bi. Dugal bii, ça ne signifie pas que def na wala deful. Xam nga enquête wala dossier judiciaire, tant que egguñu sa cappaandaw ga ba condamnation définitive am ca.
Ba àtte.
Ñu ni on te condamne pour 15 ans, 10 ans de prison, tu es reconnu coupable de tel et tel fait, dañ lay indi ba tey ci sa kanam présomption d'innocence. On suppose qu'elle est innocente ba keroog ñu koy condamné.
Ba keroog ñuy àtte.
On suppose que Tarba est innocent ba keroog condamnation di am. On suppose que même Modou Lo mii di wax, xamuñu ba tey ndax moo def ou pas. Parce que yoon basé wul ci humour nit ki. Tey lii la wax, suba lay nga changé.
Non, non.
Basé wul ci clameur populaire. Bu doon clameur populaire la rek, Ousmane du dugg ci kaso bi.
Dëgg la.
Bu doon clameur populaire rek la, nem si yàlla si Cheikh Béthio du dugg ci kaso bi.
Wallaahi.
Bu doon clameur populaire kese kese la, Idrissa Seck kenn du ko jàpp. Bu doon clameur populaire la, Moustapha Chidine wala Moustapha Chidaat suñu kilifa ga kon du duggoon ci kaso bi. Pour te dire rek ni la justice bi dafa am nu mu bindoo. Léegi nag fur et à mesure, des fois même mën na la jàpp ay at, indi ay preuves yu nu teg ci sa kaw. Des fois mën nañ la jàpp, Daouda, bàyyi la nga dem. Def la yow seen benn am na benn terme ñoom bu ñuy utiliser, maanaam seen nettalikat.
Waaw.
Mais su boobaa yow doo sax yëg ne yow dañ laa génne pour nga nettali leen.
Ah,
Dafa am piste boo xam ni moom la ñuy topp, mais piste boobu yow kese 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 yow yaa leen ca mën a yóbbu. Mën nañ la génne, bàyyi la nag.
Ci xaw ni
Doo sentir ni on te surveille.
Kenn du la kii lu la neex def, parce que ñi ngi topp di xool kan ngay dugganteel. Bi nga génnee une semaine yu njëkk yi, kan nga doon waxal téléphone.
Kan ngay waxal.
Xam nga ciy laaj ak tontu, Nabou Leye bi nu ko laajee, bi nu ko njëkkee laaj ñan ak ñan lay ñooy ay nitam, ñoom lay faral dégganteel. Moom moo njëkk a tudd Tarba, tudd Aziz, ndax ñaar ñi la wax. Mais après Tarba, li ko ci indiwaat du kenn ku dul Modou Lo. Léegi nag dossier bi jeexagul, day doog di commencer.
Day joxagul.
Ñun ñu ngi ci commencement bi actuellement.
Doy na waar. Aussitôt bi ñu yóbboo Nabou Leye fii ci Liberté 6 ci camp pénal, j'ai pris mon téléphone en appelant Aïda. Su ma nee Aïda, mooy la sœur de Aziz Dabala, moom mi nga xam ni moom moo gën a fës ci réseau social bi saa su ne bu dee accordé ñun ay entretien. Ma ko doon jéem a approché pour avoir un peu sa réaction et cetera sur le fait que Nabou Leye yóbbaa na ko ci kaso bi. Mu ne ma: "Daouda, très franchement, j'aurais bien aimé parler, génn li nekk sama xol, waaye actuellement daal je suis tenu par la décision de mes avocats, parce que avocats yi ñoom ñoo mën a génnaat jox ma l'angle de traitement mën ci waxaat." Mais Aïda du da ngay sentir ne que elle a des choses à nous dire.
Mais lu muy wax, Daouda, xam nga Aïda, muy Aïda, muy la famille de Aziz Dabala. Benn moment bi ils étaient trop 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 excités sur ci plateau yeeg lu nekk. Def nañ fi marche, wax nañ fi lu nekk, te peut-être jamono jooju fàtte nañ ni am nay famille yoo xamante ni ba nu reyee seeni doom ak a yàgg, ba tey ñu ngi dem revendiquer justice.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na famille yoo xamante ni lii ci ñuy am sax amuñu ko ci. Xam nga rey nañ la, gis nga ku nu jàpp. Am na ñoo xamante ni rey nañ leen, jàpp ñu kenn. Rey nañ leen, ba tey ñu ngi topp ay piste. Ay at ci ginnaaw am nay kër yoo xamante ni boo fa demee ba tey dañuy sëngeem. Seeni ñaari doom la ñu reyandoo, ñii kii la ñu reyandoo. Waaye léegi xam nga, pour te dire, dafa am ay rey nit moo metti. Touba boo demee fii, am na ñoo xamante ni ñi ngi jooy ba tey seeni doom yu nu rey. Ba tey justice wax amu ci. Moo tax bi ma leen dee gis ñoom ñu commencé di démultiplier seen ay sorties, commencé di kii, ma am ko ma waxal ku leen xam, ma ni àdduna du cere nag, waaye des kay laalo. Suñu boroom dafa am lu mu wax, moom moo nuy sàkk, ku sa àpp jot mu dem nga dem, quel que soit ni ngay demee. Ñii ci accident la ñuy demee, ñii dañ leen di rey, ñii crise cardiaque la ñuy demee, ñii ci feebar la ñuy demee. Da ngay génn fii gis nit léegi génn fii ñu ne la dem na. Waaye sago la famille boobu waroon am, ndax loolu laa gisoon. Dama gis ni ah ni ñuy jooyee seeni dëj, sénégalais yépp jooy la leen ko. Nanu bàyyi nag justice def liggéeyam, ndax am nay famille yoo xamante ni boom nañ seeni doom ba nii xamuñu foofu dëgg bi mujje. Kenn ku nekk am nga góom boo xamante ni mi ngi fi ba tey cicatrisé gul ba léegi. Bi may gisaatee ñu dal, ma ni lii mooy posture bi war, ndax justice mënoo koo teg pression, mënoo jooye jooye jooy, mënoo marche marche marche, mënoo ni jàpp leen, mënoo ni sama yaay nee na, mënoo ni feebar na. Te justice bi ñoom comme chambre criminelle la, day def liggéeyam na mu waree. Xam nga dafa metti nag, on t'accuse rek ñu jël la dugal la ci kaso bi, te fekk ni yow amaana defoo. Pression mën na yóbbu ba tax ñu juumoon ci enquête bi. Après lu ñuy def, génn fi ay nit, commencé waat à zéro. Peut-être pour éviter yooyu yëpp, yoon xam na noo xamante ni moom lay doxalee. Mbir mi metti na, d'accord, mais dafa tax jooy da koy indiwaat, def point de presse da koy indiwaat, porte presse ci média yi da koy indi. Sénégalais bu ne moo leen gën a xam ni ni ñu reyee nii ñaaw na, ni leen jamatee ñaaw na, nan ko defee ñaaw na. Mais sénégalais yooyu tamit dañuy fàttaliku am nga dëkkandoo, am nga koo xam ni peut-être doomam rey nañ ko ci reyin bu ñaaw, te ba tey mi ngi revendiquer justice. Léegi nag moo tax ma ni posture bii ñu am mooy bi gën.
Noppi.
Noppi bii ñu def, seen yoon nekku ci. Woowoon nañ leen comme ay témoins, déglu nañ leen li ñu wax, dégluwaat nañ leen seen ay version, jeex na. Ñoom toog gi ñuy toog, tekkaaral gi ñu tekkaaral moo leen wan. Bu ñu toogee ni tekk tekkaaral, tekk wan leen yoon, tekk wan leen yoon boobu moo waralaat ñu gis xëy rek gis rebondissement yi nga xamante ni mi ngi am ci dossier bi, xëy gis ni ngi woote waat ay nit, xëy gis ñi ngi ciy dégg ay tur yu bees. Léegi nag ñoom amuñu sax pour woo presse, amuñu pour wax. Li ñu war a def mooy noppi ni tekk, comme maîtriser wuñ sujet bi, comme dossier la boo xamante ni Daouda Wali ñi ngi koy traité. Man bu ma sañoon du ñu wax, du ñu weddi.
Mais
Nañu ni ñu toogee woon fan yi yëpp maandu. Ñu continuer ci seen tekkaaral, continuer vaquer ci seen ay occupation, kenn ku nekk nekk ca la nga war a nekk. Justice bi ko yor xaarul dara, Te dossier bi di ko liggéey, justice dina pare ci dossier bi. Sunu ci paree nag ba lépp leer ak at yu mu mënti jël, su boobaa bu nu waxee, Sénégalais yi dinañ ni leen war ngeen wax.
Mais on a parlé tamit ci la vidéo. Xam nga am na benn vidéo bi may gis, ñu gis yaay Aziz Dabala mu taxaw nii di wax naan moom ba léegi mënta gëm sax ne Aziz dem na. Ma ne ko lu tax vidéo bi génn? Mu ne c'était un peu sortir cette vidéo pour wane encore naqar bi ñuy ressentir actuellement, la famille de Aziz Dabala.
Waa léegi xam nga man nag dama xawoon wuteeg gis-gis ci ñu bëri ci loolu. J'ai même été critiqué, mais anyway, parce que fii ku fi wax ci penc mi du ñàkk nit ñi tamit am gisin ci sa wax. Daouda, man dama jàpp ni vidéo boobu amul sens. Gis nga, chantage émotionnel, waxuma ni ñoom moom lañ nekk di def, waxuma ni vidéo bu looloo ko tax a jóg, mais dafa am lu lay jàngal. Buñ la koy jàngal, yenn jàng yi bu kii dañ la naan lii boo ko gisee ay acte la yu naan ñi kat ay chantage émotionnel la ñuy def. Ah, kan moo rey kii? Sama yaay. Genre yooyu noonu warul. Xam nga Daouda, Wally du ñoom rek ñoo ñàkk. Wally nag.
Waaw, Wally Gano, wallaahi.
Ñu baal ma ci ni ma koy waxee.
Pourtant doo dégg suñu koy wax.
Wallaay Daouda, gis nga, je suis très sensible ci dossier yii nii. Li ci ñëpp yëg laa ci yëg. Rey fu mu am moom baaxul, rey fu mu am kenn du ko rafetlu, mais dama bëgg a xam ndax famille Aziz Dabala kese la ñu rey seen doom. 18 millions de Sénégalais, am na yaay yoo xamante ni ñu ngi jooy seeni doom, am na doom joo xamante ni mi ngi jooy baayam bi nu rey, am na si Touba ñaari doom ñu bokk ndey ak baay ñu rey leen nii ba tey, ba tey, ndey ak baay, ndey ak baay ba tey, te ay ati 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 at ba nii. Ba nit ñi sax fàtte, ba nit ñi déglu rek ma ñëw, ba nit ñi fàtte ci loolu.
ba léegi
Xam nga sax am na ci beneen, mooy papa ji bi ñu wax ni moom moo rey ñaari doom yi, ñaari doomu baay yi, mooy yéen ngi fàttaliku loolu te ministre ba demoon. Munoon day jéem a xaru. Waxuma boobu ak yeneen i rey yu fi am fii ci réew mi nga xamante ni ñun dañuy topp les dossiers. Léegi ñoom rek, famille Aziz Dabala, dañuy fàtte Wally Gano wala parce que Wally dañ koo rey. Bés ba nu reyee Aziz, bés boobu la nu rey Wally Gano. Ka rey Aziz amaana moom moo rey Wally. Famille Wally da nga leen dégg?
Déedéet.
Da nga leen gis ñuy wane vidéo yaay wala waajuru ñoom Wally? Sago bi ñooñu am, ñi tamit loolu lañu am. Man foofu laay waxee, fi may waxee mooy lii yëpp jaru ko. Ay vidéo di wane sunu yaay, ay son wu Wally rek lay ay son wu Aziz Dabala rek lay seetaan. Ay sunu yaay moom lekkatul, naanatul, munta lekk, munta naan. Doom dafa sax ci xol, doom moo sax ci xol. Même criminel bi gën a mag ci àdduna, ci kanamu waajuram, kooku danaan la innocent la, danaan la deful dara. Sénégal fii sa doom day dëng, nga xam que di man wala muy def lu kenn xamul, di agressé, violé fi sax nit, nga ni dañ koo liggéey, nga ni wujj yaayam ko liggéey. Lan lay wax? Parce que yaay moo toll foofu ci doom. Ñépp xam nañ diggante yaay ak doom. Waa léegi yow Abdou Daouda, Wally du yaayu Aziz rek a ñàkk doom. Yaayu Wally ñàkk na, yaayu keneen ak keneen ñàkk na. Du Aïda rek moo ñàkk mag, ay rakki da Wally ñàkk nañ, keneen ñàkk nañ. Donc man, pour man, dañu war a génne lépp luy sensationnel, parce que ñoom it li ñuy def ay góom lay yeewi ci biiri góom. Fii ñun ñëpp ñoo tolloo ci kanamu yoon, ñun ñëpp a tolloo ci kanamu Yàlla. Ñun ñëpp a, non, xaaral ma ñëw rek. Ñun ñëpp a tolloo ci kanamu yoon, ñun ñëpp a tolloo ci kanamu Yàlla. Amul artiste la, amul Mbàkke. Yow Mbàkke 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 bii nga xamante ni gisul doomam ba suñuy jonni Yàlla tey, dañ ciy wax xale ban doon ban ba mu réeroon Tuubaa, kenn ñëw fekk ko ca teen nga nag, te alors que xam nañ ni nit a ko fa dugal wala leneen ak leneen. Mbir yi amul naan diw fii la bokk ak diw nii la tudd ak diw nii la sant, star la woon ak artiste la. Déedéet, amu ci de. Justice dafa am nu muy doxalee. Comme ñun ñëpp ñooy revendiquer impartialité bi, maanaam ñu ne amul justice ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, c'est valable pour dossier judiciaire yëpp. Amul dossier bu nu médiatiser, amul dossier bu nu médiatiser wul. Justice bi dafa am nu muy doxee. Maintenant nag man pour man, sago ak dal daal yi nga xamante ni famille bi amoon nañ ko boobu ba léegi, nan desandi ci seen sago googu ak seen dal, ñaanal seen doom, suñu borom di yeesal yërmande ci kawam. Ñoon pour man loolu posture boobu la ñu war a def. Mais ay wane ay vidéo, ku ne mënoon na ko def, parce que fii bëri na ñoo xamante ni ñàkk seen ay mbokk, dem nañ ci ay circonstances yu metti. Am na ñu wër fi seeni mbokk ba sonn, nekkate rey nañ leen, daggate leen. Lu ne am na fi ci réew mi. Ku nekk a ngi jooy, ku nekk a ngi jooy.
Doy na waar.
Waaw, léegi nag yow, comme du yow rek, Xam nga, comme du man rek damay am sago. Comme du man rek li may dund, du man rek a koy dund.
Dëgg la,
Sago da ciy am solo. Sago da ciy am solo rek. Nañu am sago te continuer noonu.
Sago, sago.
Jarul vidéo, jarul wax, jarul dara. Suñu borom dina leeral bu waree leer.
Li ci wax naan ñoom Aziz fi leen féete woon en tant que soutien de famille, en tant que koo xamante ni mënoon joxe dépense, moo teewoon yaayam jàppale ay rakkam. C'est vrai que sax rakkam bi nga xamante ni mooy Aïda, boo xoolee si dernière conversation yi, mi ngi ko wax naan ko envoyé naa la nangam ci xaalis pour nga préparer fête yi. Est-ce que nekkul li Aziz taxaw leen noonu comme en tant que frère, en tant que mag, en tant que kilifa, di leen jàppale ci lu bëri te amatuñ ko, moo tax xam naa duñ ci am sago?
Léegi Abdou, nga baal ma.
Waaw.
Daouda, nga baal ma, autant pour moi, may Abdou rek. Xam nga, comparaison n'est pas raison. Jamonoy mars, février ci fii bi ñu fii boom ay sénégalais, ñooñu nekk ñu woon ay soutien de famille. Ñi ñuy woowee martyr, am na si ñoo xamante ni ñoom ñoo doon dundal seen ay waa kër. Am na wala am?
Oui, am na, am na.
Ay jeunes yoo xamante ni ay soutien de famille lañ. Daouda Wali, Wali Gano moom nekkul woon soutien de famille wala?
Ankay.
Pourtant dañu wax ni soutien de famille la. Ñu ni am fu situation toll moo taxoon Wali mi boole ko ak nit pour muy liggéey ak moom, mu nekk tailleur. Loolu yëpp amu fi. Waa léegi loolu yëpp am na fi. Daouda, xam nga mbir mi nekkul soutien de famille la wala nekkul soutien de famille. Lépp luy émotion buñ ko ci dugalee. Sénégal am na sénégalais bu mën a taxaw ni sama papa moo yore woon kër gi, pourtant rey nañ ko. Sama doom moo yore woon kër gi, moo ma doon dundal, pourtant rey nañ ko. Fii la fi ab waajur ne ñu dagg tànkam, mu jabet, doomam bi ko doon dimbali, doomam bi yoroon kër gi, ñu boom ko fii ci Rufisque. Waaye léegi duñ wax ci yaay jooju. Léegi man, xam nga, man lu ma bëgg ñu xam ko mooy buñ ko naree teg ci émotion rek, am na sénégalais bu ne bu bëgg a mën a génn. Buñ ko dee teg ci émotion, buñ ko bëggee teg itam ci mbirum soutien de famille, ñaata sénégalais la ñu boom, ñaata sénégalais la ñu rey?
Fulbert Sambou rek.
Bitim réew. Sénégalais boobu ñu fi rey barki dee moo njaay ci affaire nationalisé bi kenn xam kooku nekkul woon soutien de famille.
Wallaahi, wallaahi.
Yow nekkul kooku, ndax nekkul woon soutien de famille? Fulbert Sambou nekkul woon soutien de famille?
Didier Badji.
Didier Badji nekkul woon soutien de famille? Daouda Wali, ñaata sénégalais ngay dégg ñu naan la ay yow diw diw bu tabaski jub see wala mu jot, ñu diw de bu fi nekkoon.
Ndeysaan.
Loolu yow mosoo koo dégg. Mosoo gis korite jot nit naan sama papa doon def lii, wala nit a doon def lii. Waa léegi lan la, Daouda? Yàlla dans tout ça la lañ koy def?
Oui, nan teg kanam, nan teg.
Suñu boroom kun fa yàqun ëpp ñu yërmande ñun ñëpp. Rahim bi ëpp ñu yërmande ñun ñëpp. Mu mën a jël ay bakkan ci jëlin bu ko saf, bu ko neex. Nekkul ni xam nga billaay ni ma koy waxee, nit ñi dañuy jàpp ni damay minimiser te fekk ni.
Après gars yi dina la taf de.
Waaw, mais Daouda, man xam nga man li may wax nii ragaluma ci ku ma ci Ragaluma ci man rek, man xoolal su ma jógee Gis nga daaw, man gis nga su may paree ci fii ma toog, jóg naa nekk ci ca leneen.
Xam naa ragaloo kay. Waa xam ne gars yi fu ñu tegee dossier bi nii.
Surtout bésum tey gii. Maa nga war ca xasida yi. Li nit ñi di wax après, ça n'engage que, parce que je ne peux pas tamit m'inviter chez les gens ba pare naan bu kenn wax si man, tamay wax ci ku ne. Munta ne. Loolu c'est de l'hypocrisie. Man nag yarewul ma noonu. Ni ma amee sañ-sañ am liberté toog fii, dossier bu ne ma wax ci, lu ne ma wax ci, noonu laay bàyyee nit ñi ñoom itamit asakaay ñuy wax ci sama jëmm ji. Waaye lenn laa ci xam te ko ci wax. Minimiser wu ma deewu kenn. Rey ki ñaaw na ba fa ñaaw yam. Waaye Daouda Wali, dama bëgg famille Aziz Dabala ñu xam ne du ñoom rek a ñàkk. Wali rek ndax bay ci sa wewum tànk. Waaleeg du Aziz la ñu reyandoo te gis nañ tekkaaral ak sago ganu am. Ku ne fii da nga fiy jooy sa doom. Ñu bëri ñi ngi rey seen ay mag, ñu bëri ñi ngi rey seeni borom kër, ñii ñi ngi rey seen ay doom. Mais dafa tax ñu naan soutien de famille la woon, moo ñu doon dimbali rek, warul woon am. Lu warul woon am, d'accord, mais am na.
Am na.
Suñu borom moo ko dogalee nii. Munoon na dogalee Aziz def accident yam fa, munoon na dogalee Aziz ba ñoon juddu bay egsi fii. Suñu borom la, du man, du yow, du keneen. Ki boom sax suñu borom la neex.
Yàlla la, Yàlla.
Ndax suñu borom moom moo naan ñi ngi jëm ci yow kat, mu toog seetaan. Des fois nga yow mii toog, des fois ngay ñaan suñu borom de, di ko ñaan naan ko yal na sama dund soppeeku. Waaw, góor ga njaay ga ca Touba yal na am tan.
Waaw, amiin.
Nga ko koy ñaan.
Amiin yaa
Suñu borom di la toog di la dégg te pourtant agirul benn yoon. Nga naan dan maa fàtte. Nga xëy benn jour mu defara loo xam ne fooge woo ko woon. Koo koy suñu borom moo tax ay mbiram amuñu pour sax di ci wax.
Kenn du moom.
Waaye léegi comme may jëf nag te moom mooy aji am sañ-sañ boobu noonu, waaye lan nga bëgg ma wax ko ci li ma ciy wax mooy émotion.